Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet di suivre luttetv.com, yéen a ngi en direct ci luttetv.com. Ñu nuyu leen, ziar leen. Tey nag coow dafa am ci dëkk bi fan yi, parce que daa am loo xam ne dafa am. Bébé Diène mu daan rëg-rëg dimanche passé, nekk coow. Rëg-rëg ne ñeenti yoon la ko Bébé Diène lañ la bëreeg Bébé Diène bi passé, ñu mujj a bëre mooy cinquième combat bi. Loolu nag dañ ne tung ni du teew ñuy natt si ëkk. Moo tax nag Lutte TV comme daa bëgg lépp leer, ginnaaw ba Reug Reug waxee ki ko daanu na ngi nii di xale Medina, ñu fekk kori 1 angle 6, fas yéene wax ak waxtaan ak moom. Babacar la ba tey ak Mamadou Lamine Seck si caméra bi. Bébé Diène, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Auzubillahi min shaytaan. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di wax ni jërëjëf sëñ Fallou, sant sëñ Touba bu baax, di nuyu ñu ma neexal fii yëpp, xam nga, di nuyu sama yaay say, di nuyu ñoom Soora ak sama papa Assane, maa koy nuyu bu baax, di nuyu ñu may àndal ñëpp nag, rawatina sama staff bi, sama papa Abdou Salaam, xam nga, maa koy nuyu bu baax, waa Riseng ak sama doomu ndey bi muy biir Siline Senior, xam nga, maa leen nuyu ñëpp, ak waa ci kaw ñoom Abdou Wahab, ñoom Cheikh na, ñoom Mbay, ñoom Caat, xam nga, su ma limee damay jëm, ñoom Sidiki, képp ku nekk ci kaw rek maa leen nuyu.
Waaw, moom bëri defe naa bëri nga lit avec frappe de war a ci amaat beneen combat sax.
Man am naa quatre combats ren.
Ñaata victoire?
Man am naa trois victoire, benn défaite.
Kan moo la daan?
Sama premier combat Candum de, waaw.
Candum 2 moo la daan premier combat.
Waaw.
Kañ nga commencé bëre lutte avec frappe, ban année?
Man daaw.
Lutte avec frappe laa wax de.
Daawaat, non, daawaati géej.
Ah.
Waaw.
Saison 2016 maanaam.
Waaw, 2016 laa dugg ci làmb.
Commencé bëre làmb arène.
Waaw.
Cheikh, lan moo ko tax a dugg si làmb?
Kan, man?
Waaw.
Waaw, lu ma tax a dugg ci làmb. Ndeysaan.
Suñu caméra da ngaa ragal caméra bi.
Sam papa Mbaye Diouf. Xam nga, wala moom dañ nekkoon ci koñ bi.
Ban Mbaye Diouf?
Mbaye Diouf bu mag. Mbaye Diouf.
Bi nekkoon Fass.
Waaw, bool.
Nekk te dëkk Réfane.
Waaw, dëkk Réfane. Ma gis ko mu neex ma trop, ñuy ànd. Muy préparé kan guy gi, ma nekk lu ndaw. Waaw, ci laa bëggee làmb, ñuy ànd ak moom. Ba keroog bu ko Mame Balla daan, xam nga, ma siisu jooy génn stade, ma ne ko man daal tey damay doon mbër quoi, ci laa jéem nekk mbër, waaw.
Ah, loolu defet boobu daal laa naqari woon jour ba tàng ngeen mu ne di nga bëri.
Mame Balla, waaw.
Léegi nga dugg si làmb, nekk mbër, commencé di bëre arène, mais ñu gën la xam temps ci lutte simple bi. Coow am ci dëkk bi fan yi sa diggante ak Reug Reug. Li ma lay njëkk a laaj mooy sa problème ak Reug Reug lan la, yéen ñaar lan mooy seen problème?
Waaw, xam nga, ñun moom, man xale laa, xam nga, man bu may dugg ci làmb, man ci làmb arène sax lañ ma gën a ràññee, xanaa ñaari at yi rek laa dugg ci.
Révélation drapeau chef de l'État bi passé ca ka fële.
Waaw, dama gis, xam nga, Reug Reug am na ne war ko wax quoi.
Te balaa Reug sax damay ñëw de drapeau chef de l'État boobu nga nekk révélation bi, yow. Daan Selemele aller retour. Daan ordinateur.
Waaw.
Yow Cheikhou, mbër yi nga daan dañu mën a bëre de.
Waaw, dëgg la, sant Yàlla doon ñun ay xale lañ, dañuy jàng, Yàlla moo ñuy suturaal saa su ne. Saa suñu demee bëre rek, Yàlla moo ñuy suturaal. Ak suñuy mbokk yi ñuy ñaanal. Waaw, moo tax tiituñu dara, am nañ ñaan, am nañ ñaan waajur, xam nga. Moo tax fu ñu dem duñu tiit. Te ñoom ñooy nekk foofu di tiit rek pour mbër yi ñoom ñoon, mais man kese man du ma tiit. Ndax xam naa lu nekk ci man. Waaw.
Selemele foofu rek ngeen mës a daje yéen ñaar?
Selemele, waaw, foofu rek lañ mës a daje.
Ordinateur?
Ordinateur foofu rek, waaw.
Ay ñoom Franc ñooñ, Franc mas nga bëreeg moom?
Franc non, mosuñu bëre.
Ba tey ci tournoi yi bëreewu ngeen?
Non. Waaw.
Tournoi yi, à part Reug Reug, yan mbër yu am tur nga ci mës a bëreel daan leen?
Kii Cheikh Ousmane Sarr. Ordinateur. Ak Sele. Xaw ma ñeneen daal, xaw ma leen daal, mu damay bëre, waaw.
Ñi nga xam ne am nañ tur nga bëreeg ñoom daan leen.
Waaw. Waaw, ak kii waay, kii Ndoy Laxas.
Ndoy Laxas.
Waaw.
Mas ngaa jël ci tournoi yi benn?
Tournoi, waaw, daaw jël naa fi 1 million Adrien Senghor. Man ak kii ñoo finalu ka. Kii Youssou Ndour bu Ndakaaru, écurie Ndakaaru.
Ah, Youssou Ndour bu écurie Ndakaaru.
Waaw.
Youssou Ndour bu mag.
Waaw, bu mag. Waaw, man ak moom ñoo finalu, moom laa daan, waaw.
Léegi bi nga jógee maanaam daaw, kon saison daaw bu ñu la déggee benn kii rek nga ci jël.
Waaw, benn tournoi. Waaw, ak demi finale bi man ak Caaga Fay. Waaw, ci laa.
Caaka daaw ngeen dem.
Ordinateur, waaw.
Loolu fan la woon?
Fii 10 millions yi amoon daaw. Waaw, bu ñuy tëj saison bi.
Yéen ñaar ku daanoon?
Caaga Fay moo ma daan. Waaw.
Ren nga ñëw, ren ñaata tukki nga bokkagu?
Ren ñaari tournoi rek laa defagum. Waaw, muy keroog suñu papa Kayra bi, xam nga. Waaw.
Bii passé nag mooy coow li ñu dellusiwaat ci muy sa diggante ak Reug Reug. Reug Reug dama lay laaj, xaaral ma laaj la di nga tontu. Reug Reug nee na ñeenti yoon ngeen bëre ak kera bi ngeen mujjee bëre muy juróom, mu daan la ñeent yëpp, kera nga koy doog a daan. Loolu loo ciy wax?
Waaw, barke alxuraan, man de Reug Reug ñaari yoon lañ mos a bëre.
Benn bi dama ko daan saa ñu bañ.
Loolu fan la woon?
Iba Mar fii 2 millions la, quart de finale. Mu war ma nomb comme noonu, ma daan ko, ñu bañ. Mais xam nga Reug Reug, man dama doon roy ci moom sax ndax lu muy def ponkol yi, ndax am na benn jour mu daan Ablaye Ndiaye, daan Mamadou Ndiaye. Man saa su ma duggee ci làmb loolu laay gëm, ponkol yi loolu laay bëre ak ñoom. Reug Reug champion la, mais am na ne waru ko wax ay daan na ma quatre fois. Xam nga ñun dañuy roy ci moom, comme xam nga warul waxee noonu, ñun ay xale yu ndaw lañu.
Et puis loolu danga ko maanaam yéen fan ngeen bëre ñaari combat yi? Fan ak fan ngeen ne nga Iba Mar, beneen bi des fan ngeen ko bëre?
Ñaar yëpp Iba Mar la.
Maanaam bii nga ko daane ak bi nga wax ne yaa ko daanoon ñu bañ.
Boobu 2 millions 500 la. Barki alxuraan karim.
Mais moom nee na quatre ngeen bëre.
Waaw, xam nga moom day lim rek. Di wax ay quatre personnes, cinq personnes. Xam nga moom lu muy lim noonu yëpp, xam nga moom champion la, dafa war a bàyyi yooyu.
Parce que
jël kii fu ma dem làmb, man ak kii ñooy ànd. Wóor na Yàlla, ñaari yoon la ñu mës a bëre.
Parce que moom nee na maanaam gaa yëpp dafa lim de, ñii 12, ñii 9, ñii 15, ñii 7, ñii 8. Yow yaa ci gën a néew li, am na ñu dem ba 13 sax, yow moom 4 nga am, 4 défaite nga am ci moom ci ay waxam.
Waaw, xam nga sant Yàlla rek, moom loolu la koy waxee, mais moom waxul fal fuñ ko bëree. Man wax naa ñaar yëpp fuñ ko bëree, ñaar yëpp fii lañ ko bëree.
Ñetti yi daje yëpp fii lañ ko bëree, ñaari la am ndam, bi mujj ñoo ko daan.
Waaw.
Kon ñett yéen ngeen bëre.
Waaw.
Mu daan la ñaar.
Waaw.
Nga daan ko benn.
Waaw.
Kon maanaam 2-1 la.
Waaw.
Fi mu nekk nii.
Benn bi dama ko daan saa ñu bañ.
Ah, mooy bi nga am da nga ko daan.
Waaw.
Kon yow yaa am deux yow si kaw.
Waaw.
Daan nga kon yaa ko daan ñaar.
Yoon ñaari yoon laa ko daan. Ba pare mu naa ma xam nga Reug Reug daal champion la, am na ne waratu ko muy koy wax, ñun dañuy roy ci moom. Ndax am na ay gaana mo saa xam nga fi lañ ñëwoon dal ñoom Diop Ndiaye dal naaj kuy koy toogal cumikaay. Sama gaan la, daf ma doon Diop Ndiaye ki koy toogal cumikaay, am na keneen ki koy toogal cumikaay arène.
Waxuma loolu de, ma ne gars yi ne da ngaa rey wala te ku rey wala du gudd fan.
Waaw, loolu la gars yi nañ ko rey wàlliw, maanaam nit ku yow ki nga laal ci làmb ji ba daan ko muy Reug Reug, moo man ci làmb ji, moo cëpp dool lit simple bi. Yow xale bu ndaw nga ñëw daan ko, moo tax gars yi ne nag fi mu nekk nii moom am nga problème bu toll ni màggal moom.
Màggal man aw ma problème, man loolu bu ma ko daanee laa ko fàtte. Xam nga la laa gëm. Xam nga la laa gëm. Ku yor roi bi Bombardier. Moom instant moom laa teg bët. Pas ay Reug Reug yi.
Kon yow Reug Reug da nga jàpp ne da nga ko dàq bëree.
Barke Serigne Bamba, man lu nekk ci man mun ñeme naa xawaat neexul ci moom.
Ci lan, ci bëre?
Ci bëre.
Mais Bébé Diène luñ fi teg da at yëpp juróomet mu jël ko nga ne leen ne ci moom.
Loolu mayum Yàlla la rek. Xam nga muy loolu mayum Yàlla la, dañ koy ñaanal rek mu gën a dem. Xam nga mais moom tam champion la, am na waru ko wax.
Mais yow saa yoo dajeek moom daal gëm nga ne yaa koy daan.
Barki Serigne Bamba, mosuma gëm ne ni man saa bu ñu dajee daf may daan.
Keroog bi mu la wëree ndomb tiito wala nga jaaxle?
Billaa wallaay, su fekkee tiit naa Yàlla bu ma fanaan tey.
Et puis noo def ba daan ko? Affaire ba moo jaaxal doomu aadama yi quoi, mu wër la ndomb Reug Reug wër ku mu wër ndomb nga daanu, yow mu wër la ndomb, noo def ba daan ko?
Mais làmb fit lañ koy wax, làmb fit la, man nu ma dellu sarax.
Dégg naa da nga am sëriñ nag.
Man mi man gi nga 2 millions yi per kayri tegoon. Daanaka ah ci mikaay ma yóbboon foofu. Ma ñëwee ba léegi tekkee ma saak bi keroog ma kii bu may dem kaay dem bëre ji préparé ma ko sax. Billaa wallaay, su may dem tournoi mosuma dem ci sëriñ ne jàppal ma kii wala defal ma lii.
Mais moom nee na càngat la rek.
Waaw, nee nañ day en même temps ñoom ne loolu sax nga lett di nga bàyyi maanaam asaka boo gis lekk ko moom nee nañ dootul am moom.
Asaka bu ma gis lekk ko man du ma Man du ma lekk ko asaka, man damay liggéey, liggéey laa gëm.
Loolu nga ko def asaka la. Kon ci liggéey nga ko daane.
Man dañ ma yor, ñàkkuma dara.
Non, asaka bi muy wax mooy jël boobu nga ko daan la wax. Asaka la ko
Yoon buñ dajawaatee nga xam ne asaka la wala du asaka. Waaw.
Booyam bi muy àndal sax Seex moom sax neen mënoo koo daan.
Kii Cheikh daa mën a daan kii.
Moom ne boo dajeeg Seex sax Seex da lay daan, waxatum na ne moom dafa tarxiis rek.
Xam nga ay waxam la donc. Waaw, ay waxam la donc.
Mais action bi mën ngañ cee dikkal quoi, action bi ni nga def ba daan ko noonu mën ngañ koo wax.
Waaw.
Noo ko nu action bi nu mu demee?
Léegi ñuy bëre mu daw faxaat ma, ma daw njëkk na ma zongole, daw faxaat ma war ma nomb, ñuy bëre muy jéem a yenu, xam nga bu ko wonew muy loolu. Far na bu may jéem a nooju noonu laa dugal sama loxo bi ci tànkam bi, daw wëndala moom def rotation bàyyi ko mu charge doole ma rocceeku.
Non, gars yi ne da ngaa nii
Niin Yàlla xam ne man gàllaaj
Moom moo ko wax sax kay.
Seddaa bi daf ma jàpp stade ñii ñi may ne sotteexul, ma ne du ma sot.
Rek sax ne da ngaa tax moom.
Waaw, jërëjëf, merci. Xam nga rek, waaw, garaaw dama du tax. Mais jur boobu seddaa daf ma jàpp ba mënuma sangu, xam nga comme moom muy sangu noonu ay gàllaaj. Ñi dañ may jox nii sax may boy yi baax na waay. Billaa walla.
Yow moom intéressé wu la yow.
Man gëm, xam nga laa gëm, liggéey, entraînement, xam nga.
Mu sekkee yëfu góor moom wane yëfu góor dem suñu yoon.
Lekk avance Reug Reug si arène bëre dóor.
Ba nga ko doon xam. Ñu jox ma avance Bombardier nga xool ndax du ma ko lekk wala du ma ko lekk.
Bombardier ñem nga lekk avance.
Reug Reug lañ la wax de.
Reug Reug kuy Reug Reug?
Reug Reug mi nga bëreel keroog mu ne daan na la ñeenti yoon.
Ku la daan kay nga ba may ko wër nomb daan ko koo kay xanaa koo kay muy loolu.
Kon yaa ko may wër ndomb.
Ah, muy loolu nag yow bu nga wër xale bu ndaw man bu may bëreeg moom 18 ans laa am bu may bëreeg moom.
Kër dimanche.
Waaw, ren jii laa am sama 19 ans. Non, bu may bëreeg moom bu njëkk.
Daaw.
Bu njëkk ba daaw daawaati géej lañ bëri waaw. Boobu 18 ans laa am mais xale day màgg na xar day weesu mbote. Day màgg man dañ ma man ci gétt laa nekk.
Gars yi daal nee na moom fu ñu la tànketee doo yëngal.
Te nee nañ boo indee doole booy kay rek jéen ak yéen waay kër ba ak biris sa xarit beeg yéen ñëpp buñ la solee doole bu ngeen ñëwee Reug Reug daan leen.
Ko da nga war nomb munoo ci moom dara kay ko kay xam nga Reug Reug bu waxee loolu day wax lu ko neex rek. Reug na bàyyi yoon man xam nga bu ma nekk fii sax doo ay waxam xam nga mel ni ay Reug Reug rek moo nekk ci làmb ji man du ma bëgg a dem ci kanam.
Mais ren ñu nominé ko meilleur lutteur de l'arène saison bi passé Reug Reug loolu noo ko gis en tant que mbër?
Sa yoon la. Reug Reug lu mu def ren amul ko def. Champion la man nee naa la man saa su ma duggee làmb nu ma doon def ponkal yi Noonu laa bëgg a def di gaay.
Noonu nga bëgg di def gaay. Boole waale ko ci.
Keroog ngeen coow.
Waaw, am coow avant ngeen di bëri xëccoo bu métti am seen diggante.
Waaw, sama chaîne bi kii laa ko joxoon.
Seen bi wadd.
Waaw, mu jël ko dugal ci saaxam.
Kan moo ko jël?
Reug Reug.
Moom ci boppam.
Reug Reug ci boppam mu jël.
Waaw. Mais bu noonu sama tànk noonu moo ko jël dugal ci saak bi xam nga bu muy dem dugal seen bi dafa gudd ma gis mu lang noonu dugal ko ma xool kii gis kii yorul seen bi xam nga ma nangu seen bi.
Reug Reug dina jël
Waaw, di nuyu tam.
Waaw, dégg naa
Waaw, garaaw dama doon ñaan ba jot sama seen kay kon ke jot naa ko sëñ Fallou donc.
Ba pare bëreeg moom.
Waaw, bëre moom muy loolu yàlla may ma ci ndam xam nga di ñaan yàlla tam mu jig ma trop ndax fan yi moom muy loolu. Xaw
Nañ temps yi daal nañ yaay staru làmb ji yaay phénomène bi yaa xew Bébé Diène xew temps yi.
Barke Serigne Fallou xewaguma sax.